Baabu i'raabil afxaali, lii mooy buntub ihraabu fi'al yi. Dafa dugg nag ci ihraab fi'al. Taqaddama jiitu woon na ne anal fi'la naka fi'al salaasatu anwaahin yetti xeet la. Maadin mooy maadin, wa amrun ak lamar, wa mudaarihun ak fi'lu mudaarihun. Wa anal maadiya ak naka fi'lu maadin wal amra ak lamar mabniyaani yaari ñu binaa lañu. Wa anal muhraba ak naka lañu ihraab minal afxaali ci fi'al yi huwa moom al mudaarixu mooy mudaarixu. Idaa lam yattasil ndem jokkuwut bi noonil inaasi ci noonu jigéen ña, wala bi nooni tawkiidi wala nooni tawkiid bi caagee noonu tawkiid ga al mubaashirati gi aji jonjoo la ñeel ko. Nee na ci njëlbeenu téere bi rek teel nañu wax ne ñetti xeeti fixal moo am ci làngu arab: al fi'lul maadi ak fi'lu amrin ak fi'lu mudaari. Mu ne itam teel nañoo xam ne biñ doonee yett yaari moom lañ leen di binaa, maanaam al fi'lul maadi ak fi'lu amri moom lañ leen di binaa, ku nekk waxaan nañ ci lañ koy binaa. Ba tey teel nañoo leeral ne menn mudaarixu dong la ñuy ihraab te ihraabam du saa yu nekk, dañ ciy sart nga bañ caa jokk nun gi feddli te sës ci moom rek, bañ caa jokk nun gi dellu ci mbooloo mu jigéen ñi. Waxaan nañ sax boo ci jokkee noonu tawkiid gi tam sës ci rek nañ koy binaayee ci fata, ak boo ci jokkee noonu gi dellu ci mbooloo mu jigéen nañ koy binaa ci sukkoon. Loolu lépp nee na waxoon nañ ko ci gannaaw. Wa annal fi'la ak nag ak ne naka fi'al yadxuluhu dana ko tàbbi min anwaahil ihraab ci xeeti ihraab salaasatun yett: rafu rafa wa nasbu ak nasab wal jasam ak jasam. Ba tey nee na boo delloo ci gannaaw rek teel nañu wax ne fi'al moom te mooy fi'lu mudaari'u suñ ko dee ihraab yett yi moo koy dugg, mooy mën naa rafaa, mën naa nasab, mën naa jasam. Waaye li muy wax alxafdu maanaam jar moom du ko def benn yoon. Mu ne nag idaa xulima ndéem xamee soon na daalika loolee fal ihraabu kon ihraab ba xaasun aji jagoo la bil mudaari ci mudaari. Nee lii lépp wax nañ ko ci njëlbeen, bu fekkee xaman nañ ko mbaa nga xam ne fàttikuwaat nañ ko léegi biñ ko waxaatee nag, mu ne kon day ñu takk ne kon mudaari dong moom la ñuy ihraab ci mboolem fi'al yi. Ihraabam nag nii lay demee, mooy huwa moom marfuun lu ñu rafaa la abadan faaw xataa yadxula mbate tàbbee xale ci moom naasibun aji nasab fayan sibu hoo tem koy nasab wala fayan siba hoo tem koy nasab aw jaasimun wala aji jasam faye ji simu hoo tem koy jasam. Nee na ihraabam moom mudaarixu jëfewut, ndax moom day rafaa rek ba kere ngay gis aji nasab tàbbi ci nasab ko mbaa aji jasam tàbbi ci jasam ko. Naxu iyaaka yow dong naabud la ñuy jaamu, ak wa iyaaka yow Yàlla dong nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo, mooy lañu dimbandikoo rek daal. Nga boo seetloo naabudu ak nastaayinu kenn ku ci nekk fii lu mudaarix nga moo xam ne amul aji nasab ji tàbbi ci yow ba aji jasam, kenn ku ci nekk dafa rafaa, lu mu rafaay nga ne daam. Iyaaka bu jiitu nag ci kenn ku nekk ñoom ñaar ma foolum bi la mu jiitu rek moom am nasabay damir. Kon nag ndegam dañ ne day rafaa li fekk amul aji nasab mbaa aji jasam, kon warees naa wax way nasab yi ak way jasam yi nga dégg. Wan nawaasib way nasab yi xismaan ñaari xaaj lañu, xismun ab xaaj yan si bu bopp dana nasab bi nafsihi ak boppam, wa xismun akub xaaj yan si bu bopp dana nasab bi an ci an mad maratan mbir mu muy lu ñu nëbb baax daxoo ci gannaawam. Nee na benn xaaj moom ci boppam mooy nasabal boppam, waaye xaaj bi des nag moom dañu wax naa moo nasab rek, waaye ci dëgg-dëgg nasabut, dafa nasab nëbb an, daañu ko wax léegi ci kanam tuuti. Fal awalu bu njëkk bi arbaxatun ñeent la, maanaam bi nga xam ne moo nasabal boppam mu yent dong la. Ahaduha kenn seen an mooy an in lam tusbaq ndéem jiitoofu ko bi xilmin ci baat buy tegtale xam te moo di wóolu, wala zannin du caageenu baat buy tegtale njort. Waaw, nee na an boobu nga xam ne miin nga ko muy xarfu masdarin wa nasbin, su duggee ci mudaarihu te la ko jiitu tegtalewul ak xam gu wóor ba njort, waaw su boobaa an boobu lay nasab mudaarihu. Su ko dara ci yooyu jiitoo nag daañu ko wax. Naxu yurid dana namu allahu Yàlla ay yu xafifa mu woyofal xan ko walis yéen. Xam nga an yu xafifa jooju an bi dugg na ci mudaarihu te la ko jiitu moom yurid la ak nammeel la, waaye du xam du njort. Kon an bi foo mu taxaw xarfu masdarin wa nasbin la, yu xafifa di mudaarihu mi nasab ak an mu daal nasabu fata majruur huwa mi faa'ilam xan ko moom nekk jaaru mujruur aju ci yu xafifa. Ak ba tey wa an tasoomu bu ngeen wooree xayrum moo gën lakum ñeel leen.
Xam ne tasoo moo dee mudaarix mi nasab ak an mu nasabe asaf noonu waaw gi mooy faa'ilam. Fa in subixat ndeem jiitoof na ko nag bi xilmin ci baat buy tegtale xam gu wér, naxu xawli taala xaalima xam ne moom Yàlla ni an naka luy mbir sa yekkoon xalsat naa nekk minkum ci yéen marda, fa hiya kon moom an jooju muxaffafatun lu ñu woyofale la min an na ci an ak saqilati ji aji diis. Was mu xaata lisimam damiru saani damir la bu dellu ci mbir ma mahzuufun bu di buñ asaf. Wal fihlu te fixal ba marfuuxun lu ñu rafaa la. Wa huwa te moom fixal ba wa faaxiluhu ak faaxilam xabaruhaa ñooy xabari an ji kama taqaddama nam jiitoo woon fi baabi nawaasix ci buntu nawaasix ya. Nee na bu fekkee ne baat bi teg la xam gu wóor ni ki xaalima da koo jiitu, su boobaa kon an boobu di su ko jàppee an bi nasab mudaari, dañuy jàpp ne an na la woon ñu woyofal ko mu des an. Bu ko defee ñu asaf lisimam mu doon xoo dellu ca mbir ma. Bu ko defee jumlaam nañ ko waxee woon ci gannaaw war a nekk mu baamu ko. Bu ko defee xabaram ci boppam war a nekk jumla bañ a nekk ci benn baat. Nekk xaalimaan sa yokkoon min ko marda jooju jiitu woon na ca buntu innaaki bokkam ñu gisan ko fa. Ba tey kon moo ñëwaat foofu nga xam ne boo ne an dagg nañ fi xoo booy xaraabee jumlay sa yekkoonu siin ci arafu tanfiis yekkoon di mudaarihu min kum nekk jaar mu jëru làmboo xabaram marda nekk li si moom nga wax jumla yekkoonu moo nekk barabu dafaati xabar yi an ji ñu woyofal. Loolu la wax ne waxaan na ko ca buntu booba. Fa in subixat ndéem jiitoof na ko nag bi zannin ci baat bi tegtale njort fa wacc xaani kon ñaari anama ngoog. Maanaam bu fekkee baat bu ko jiitu ak njort lay tegtale mel ne zann wala xasiba yi demee ni moom, kon su boobaa an ja bu la neexee mu bokk ci an ji nasab mudaarihu, bu la neexee mu nekk an na ji ñu woyofal mu des an rek. Naxu xawli taala wa xasiboo jort nañu an naka luy mbir laa takkoonu du am fitnatun fitna ndegam danga koo def muy an ji woyofal. Kon an naka luy mbir nga fee dëgg xoo ko defee laa bi nekk lay dàq nga jàng takkoonu mu rafaa ndegam danga koo jàppe ni an la woon nga woyofal ko. Bu la neexee jàng nag wa xasiboo jort nañu an laa takkoona mu bañ a am dal koy nasab an laa takkoona su waa wax ne an ji xarfu masdarin wa nasbin la laa ji nekk lay dàq takkoona di mudaari mu nasab ak an mu nasabe fataa moom day kaanay taam fitnatun ji faaxilam la rek. Dañuy jàng allah jël noon gi nag sàdd ko ci laam gi muy allah. Tax na xoy a jàngeef na ko fi safar juróom-ñaari jàngin yi bi nas bi ci nasab ga wa rafi ak rafaa ga yaar yëpp es na koo jàng. Wa taani ñaareel bi lan mooy lan naxu lan nabraxa dunu dañ xaaki fi ne di way sax xale ci jaamu naw yi. Lan moom min nañ ko day nekk arfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Nabraxa di mudaarif ne sabak lan mu nasabee fata nëbb na nax nu muy li si moom xaaki fi ne ci mooy xabaram nasaba yaa ndax li muy jamxul mudakkari saalim. Wa taalifu ñetteel bi kay moo di kay al masdariyatu mi ko jóg masdar, maanaam kay mi firi ngir nangam des na ko wax kay arfu taalil moomu doy na sa mudaarifu. Wa hiya moom nag al masbooxatu mooy jëñu jiitoo billaami ci laam lafzan ci baat. Naxu xawli taala li kay laa ta'saw ngir ngeen bañ a jàq. Aw taqdiran baa ci nattale naxu jiitu dikk naa kay tukrimani ngir nga teral ma. Nee na kay ji nga xam ne mooy nasabal boppam nag day ànd ak laam bu wër a wër nga jàkkaarloog moom ni ki bi am ci Alxuraan li kay laa ta'saw. Da ngay njëkk a wax li kay jaar mu majruurun la, lu ci ay jar nga ne laam, lu ci majruur nga ne kay, lu li waateem xafal mu xafal nga ne day araf. Su jeexee laaj laay dàq la. Su ko defee nga ne ta'saw fi'il mudaari la mu nasab ak kay mu nasabee asaf noonu waaw gi nekk faaxilam foofu moom laam gi daa ñëw ànd ak kay bi wër wër. Wala boog nekk fa waaye da nga ko faa tolloole mooy da nga ko faa yéene ni ki jiitu dikk naa kay tukrima nii nga xam ne foofu amul laam. Su fekkee yéene nga fi laam gi daal moom dañuy jàpp ne kay ji ci boppam moo nasabal boppam tukrima doo fi nattale dara kay jee ko nasab ndegam yéene nga fi laam. Ko defee tukrima nasabe fata nëbbu anta mi faaxilam noonu gi noonu wiqaay aji nekk ma foolum bi. Fa in lam tuqaddar ndéem nattaleeful nag allaamu laam nga fa kay kon kay jaaratun aji jar la ma arfu jar la. Wal fii lu te fi xal ba man soobu lu ñu nasab la bi an ci an nobb maratan mbir muy lu ñu nëbbu baax daxaa ci gannaaw mu joowan ci lu war. Nee na bu fekkee ne nag laam nekku fa ci mbind te it yéene woo ko fa nattale woo ko fa kon dañuy jàpp ne moom mu daal di ma dana nasab waaye kay ji ci boppam nasabu ko dañ ko nasab ak nëbb an ci lu war. Loolu daanaa wax naa saa yu nekk moom ak jafeel dong la gu wér a wér ndax xam nga moom ak lu mën di am rek li topp kay ji moom day nasab. Waaw, kon nañu koy teqalee ji bu fi laam nekkul te nga ni yéene ko fa moo nasabal boppam, bu fekkee yéene woo ko fa moom Moom ci bopp nasabut day nasab nëbbu an ci lu war. Loolu jafeel la waaye moom du soppi dara ci ihraab bi, du soppi dara ci maanaam yi. Mu ne fa naa wax ne moom mooy nasabal boppam saa yu nekk rek bañ cee teqale ci boobu teqale mu ñu ci indi foofu. War raabixu ñeenteel bi idan mooy idan. Idan dañ koy wax kon muy xarfu jawaabin wa jasaayin. Mooy nasabal boppam in suddirat ndéem tàmbaleef na ko fii awalil kalaami ci njëlbeen wax ba. Maanaam dañuy sart mu nekk ci bopp wax ba moo koy tax a nasab. Wa kaanata nekk alfihlu fixal ba bax daa ci gannaawam mustaqbilan di aji jublu si. Te fi'lu mudaarix ma ko topp amee jublu si, ndax kat des naa ni mudaarix moo xam ne tëgg yi nekk mudaarix waaye daa amee teew mbaa mu amee wéy sax muy lu ñu nettali, lii nekk des na ko def. Balaa nasab kon dañuy sart fi'lu mudaarix moomu nekk lu amee jublu si. Wa muttasilan tey aji jokko it bi xaa ci moom, te it mu sës ci moom rek ci moom idan ji. Aw mun fasilan wala muy aji tàggalikoo an xaa walis ko bil xasami ci ngiñ, aw bilaa wala ci laa an naafiyat ni muy aji dàq. Maanaam bu fekkee sësul ci moom rek na ko ngiñ rek tàggale, daañu ko misaal léegi, wala laay dàq tàggale ko ba tey loolu du ko aayal, du ko yàq maanaam. Naxu idan kon ukrima ka dinaa la teral. Ak boo ne woon wa idan kon wallaahi giñ naa ci Yàlla ukrima ka dinaa la teral. Ak boo ne woon wa idan kon laa aji aka, laa aji aka duma la dikkal. Nga wax ko nag jawaaban mbir mi tont li man xaala ñeel ka wax làkk ñeel la, wala li man xaala ñeel ka wax ne anaa man aatika dinaa la dikkal. Bu la kenn woon danaa la dikkal ni ki boo liggéeyee naa la seet si, nga ne ko idan ukrima ka. Kon idan ji matale na mboolem sart yi nga waxoon, ndax ñëw na ci njëlbeen wax bi ngay tontu moom nga tàmbalee. Fixal bi lu jublu si la, ndax moom ñëwagut ba nga di ko teral. Te it isan dafa sës ci moom rek, maanaam mu daal daa sës ci isan ji bu wér daal maanaam laa bëgg a wax. Bi mu tàggale ko moom te ngiñ dong tàggale ko nag mooy boo nekkoon isan kon wallahi ukrima ka, diggante isan ja ukrima ji wallahi rek moo fi jaar. Ba tey boo fi jaaroon lay dàq ni ki isan kon laa aji ak man duma la dikkal, ba tey laa rek moo fi jaar. Moom ci man doon bu dee ukrima bu dee aji a ku ci nekk nii nasabu fataa kaa gi jokk moom mafoolum bihi la ci saa yu nekk. Watu sama def na ko tudde xarfa jawaabin arafu tont wa jasaayin ak tont, yaar yëpp ñoo yemoo, xarfa jawaabin wa jasaayin benn lañ. Loolu mooy yi nasabal boppam. Wa taani ñaareel bi maa mooy la nga xam ne yéen si bu dana nasab al mudaarixa mudaarixu bi idmaari an ci nëbbu an baxdaha ci gannaawam. Nee na xaaj ñaareel bi moom du nasabal boppam, day nasab nëbbu an. Te waxoo moom it xismaani ñaari xaaj la, maa xaaj boo xam ne yóbbu maru def na nëbbu an an baxdaxoo ci gannaawam jawaasan ci dagan, wa maa xaaj boo xam ne yóbbu maru def na nëbbu an an baxdaxoo ci gannaawam wujooban ci lu war, ci lu war. Nee na fi ñu nasabe nëbbu an ñaari xaaj la, ndax léeg-léeg ñu nëbbu an ci jawaasan nga xam ne bu la neexoon feeñal ko te du nekk njuumte, léeg ñu nëbbu ko ci wujooban mooy boo ko feeñaloon rek mu di yàq. Fat awalu bu njëkk bi xamsatun juróom la, maanaam xaaj bi nga xam ne ngay nëbbu an ci jawaasan rek juróom la. Waxiya moom laamu kay mooy laamu kay, laamu kay mooy laam gi jógale ngir nangam, moo kay ñu bokk mel maanaam. Laam boobu bu duggee ci mudaarixu, mudaarix mu ko topp dee nasab, moom laam gi ci bopp nasabu ko an lañ ko nasabe, bu la neexoon an ja feeñ nag. Ni ki umir naa digaleef nanu li muslima nu jébbalu li rabbil aalamiina jëm ci buurub mbindeef yi. Li muslima laam googu la neexoon ne sa waxi bopp bu fekkoon doon alquran nga mën ko soppi ne li an muslima andi an ji te du aay. Kon nëbbu an gi foofu jawaasan rek la. Muslima kon ñu ngi ko nasabe an ji ñu nëbbu jawaasan, mu nasabe fata nëbbu nax na mu faayilam. Wal waaw ak waaw, wal faaw ak faa, wa summa ak summa, waaw ak aw. Alxaatifaatu ya di way ataf xalas min ci lisim xaalis bi aji sell. Ay li mu ci namm laysa fii ta'wilil fihli dir mi nekk ci tawilu fi'l. Loolu defe naa jànguñu koon ci téere bee. Maanaam bu fekkee dangaa jël waaw wala faa wala summa wala aw ñu ataf mu daarixu te lañ ataf nekk lisim bu sell. Bu ñu nee lisim bu sell mooy masdar lañ ci jublu. Bu ñu nee lisim boo xam ne su ko tawil ci fexal dafa jublu rek nga ataf ci masdar. Waaw, kon boo jëlee waaw wala faa wala summa wala aw ataf leen ak mudaarixu te la nga ataf nekk masdar, su boobaa dañu nasab mudaarixu moomee topp waaw gi wala faa wala summa wala aw ci nasab an ci loo xam ne jawaasan rek la. Noo xaw li mel ne waxee kee mu ne waluf su xabaa atin sol xabaa wa taqarra ànd ak muy sedd xëy ni sama bët dafa dagg la motti woowa ahabbu ilayya min lubsi sufoofi, maanaam moomu gënal sol way yaraax yi la jublu. Dafa jàpp ne lub su mubtada la laaf xabaatin, su ko defee wa taqarra nag taqarra jooju mooy mudaarix bi ànd waaw ataw gi.
Dañ ataf ko ci lufsu ji nga xam ne masdar la. Su boobaa kon wa taqarra day mudaarix mu nasab ci nëbbaan jawaasan. Xëy ni ji mooy faaxilam laaf yaay ji nga xam ne wa an taqarra xëy nii. Soo ko tawilee ci masdar nag mu nekk maxtuuf mi da ngay nattalee wa lufsu xabaatin wa qurratu xëy nii. Wa xawluhu ak waxi kee mu ne lawlaa tawaqoo mu'tarrin budul ko nag séentu aji xaaraan fa urdiyahu ba ma koy gërëmloo. Moom itam dafa andiwul la daan way wa dane woon budul ko nag séentu koy xaaraan ba ma di ko dimbale ba mu xolam sedd duma kon am duma gënal ñàkk la ko daanele woon. Waaye rek li ñu bëgg a wax fi mooy tawaquf mubtada la laaf mu'tarrin, waaye tawaquf day masdar ñu ataf ci mudaari mi fa urdiya atafee ko faa ba noppi tawaquf ji ñu ataf nekk masdar. Kon fa an urdiyahu bu la neexee wax ko, bu fekkoon ne wesar la tamit soo waxee sa bopp, bu la neexee an ji feeñ, bu la neexee ñu mel fii bañ a feeñ, xam ne fa urdiya ak fa an urdiya yëpp du ko yàq. Kon urdiya mu daan la mu nasab ak an, waaye jawaasan rek la mu nasabu fata na bu anaa mu faaxilam xoo di mafoolum bihi. Wa xawluhu ak waxi ka ca des mu ne inni naka man wa qatli ak sama rey sulaykan ku ñu wax sulayko suma anqilahu topp dinaa ko deyal. Da ko daaneele woon kat tawri yudrabu lamma xaafatil baqaru, waaye loolu te da ko wane woon ngir yem rek ci lim jël woon misaal moom. Dafa wane ne wa qatli jooju masdar la, nga ataf ci suma anqila ji, xam ne anqila mudaarix la mu ataf ak suma te ataf ci masdar mu sell lisim bu sell boobu muy masdar la la bëgg a wax muy xat lii jooju. Kon mudaarix mu day nasab ci nëbb an jawaasan rek, bu la neexoon fekkoon wesar la tamit sa waxi bopp nga ne suma an anqilahu, bu la sooboon wax loolu. Ak wa qawluhu taala wax Yàlla ji mu ne aw yursila wala mu yónni rasulan ndaw, dafa topp ci alquran illaa wax yen, illaa wax yen ji ko jiitu aw min waraa xijaabin, wax yen jooju dañ ko jàppe masdar te moom la itam ci lañ ataf nag aw yursila te atafe ko aw. Waaw, kooku nag kon yursila boobu loolu mu daal mu nasab ak an ñu nëbb ci jawaasan ci dagan rek, nga xam ne bu doon soo bopp te alquran, bu doon sooxi bopp daal ci gàttal nga moo xam ne aw an yursila rasulan. Foofu nag ci kaw ñu koy jàng rek, waaye aw yursilu rasulan rafaa gi moom it des na ko jàng. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Wa taani ñaareel bi waxu te moom maa mooy xaaj ba nga xam ne tudd maru def na nëbb an an bax laxaa ci gannaaw wa jooban ci lu war sitatu juróom benn la. Maanaam xaaj ñaareel bi nasab nëbb an, waaye nëbb an nga lu war la, boo ko feeñalee ñu wax na ngaa jóom na nga yàq, juróom benn la. Kay moo di kay aljaratu bi aji jar kama taqaddama naka mu jiitu woon. Maanaam kay bi nga xam ne laam nekku fa ci sa gis-gisu bët te itam yéene wuñ ko fa, loolu mooy jaan wax ci gannaaw tuuti bi waa ci tolloo. Kooku dañu wax ne daa nasab nëbb an ci wujooban, maanaam an ja mënu faa feeñ, kooku benn la ci te misaaloon nañ ko. Wa laamul juhóodi ak laamul juhóod, laamul juhóod moom dañ koy xàmmee ci topp gi muy topp kaana juñ dàq wala mudaarix muñ dàq ak lam, da koy jiitu mu door a ñëw. Ndax wa maa kaana nekkul allahu Yàlla li yu'azzibahum di leen mbugal, nga maa kaana ñëw na ba noppi mudaarix loo cee topp mu ànd ak laam, kon nañu jàpp ne laam googu laamul juhóod la, juhóod ak weddi lay fi waaye dàq lañ jublu, day dewal dàq yi ko jiitu woon rek. Kon yu'azziba di mudaarix mu nasab ak fataa, nëbb na huwa muy faaxilam hum ji di mafoolum bi. Wa xataa ak xataa in kaana ndew nekk na alfiilu fexal ba wax daxaa ci gannaawam mustaqbilan di aji jublu si. Xataa mu nga daan wax xarfu gaayatin wa nasbin, day mel ne moo daan nasabal boppam, waaye ci dëgg-dëgg jàppal ne day nasab mudaarix ci gannaawam ci nëbb an ci lu war, waaye moom ci boppam nasabut. Ndax wa xataa yarji'a ba te dellu see ilinaa jëm ci nun Muusa, xam ne yarji'a mudaarix la mu nasab ak an ju ñu asaf ci lu war, mu nasabu fataa, Muusa ji ci kanamam mooy faa'ilam. Wa aw ak aw bi maxnaa ilaa ci maxnaam ilaa, aw bi maxnaa illaa wala ci maxnaam illaa. Aw boobu firi mbate wala ndare, xam day maxnaam ilaa an wala illaa an wala aw bi ay maxnaam, kooku te mudaari ma ko topp dana nasab ci nëbb an ci lu war a war. Ka xawlihi ni ki waxi kee mu ne la astasxilanna gi naa ni danaa sàkkoo yombal as saxba aji jafe ja aw udrika ba ba may jot almunaami wete, ndax fa man xaadat du womatu al amaalu mébét yi illaa li saabirin ndara ñeel aji muñ. Day wane ne aw udrika boobu mu wax day wecc illaa an udrika, waaw nga xam ne aw boobu day maanaam mbate, su ko defee mu udrika boobu day mudaari mu nasab ak an du ñu asaf ci lu war, bu ko defee mu topp aw jooju nag nga xam ne moom mooy aw ji firi loolu. Wa qawluhu ak waxi kee mu ne wa kuntu nekkoon naa isaa xamastu ndeem fudd naa Xanaa taxaw min xeejub aw nit kasartuma damm kuxoo baxaa poñam ya aw tastaqima ndare bu dafa jub daa wecci illaa an tastaqima ndare bu daa jub. Nga xam ne aw boobu tastaqima bu topp aw ji day mu daarixam mi nasab ak nëbb an ci lu war ndax dafa topp aw te aw ba ay wax naam illaa. Nga dolli ci nag faa u sababiyati ak faa u sababiya waawul maiyati ak waawu maiya mas boo xëy nii duñ jiitoo bi nafin ci dàq maxdin guy aji sell aw talabin mbaa talab jiitu ko bil fi'li tañ defe ko fi'al. Waaw, faawu sababiya ak faaw ak waawu mahiya waaw gi firi ak àndandoo bu fekkee la leen jiitu mooy dàq bu wér mbaa talab. Talab nag moom daa yaatu ni ki digle ak tere ak ñaanu yépp ci la. Bu ko kenn ci yooyu jiitoo te talab ga ñu defe ko fi'al, talab ga bu ñu ko defee woon lu mel ne lisimi fi'al alif dina ko wax, waaye ñu defe ko fi'al jooju mu wax ab sart la ci. Su boobaa mu daarif ma topp faa wala aw wala waaw googu ay maxnaam maa ay maxna ànd ak day nasab ci nëbb an ci lu war. Njëkk nañ ko misaal ca téere bi ñu weesu woon mi saxaadatu misaal bu leer a leer ci ay wax yu yaatoo yaatu. Naxu xawli taala laa yuqdaa deful jekk li xaalihim ci ñoom fa yamootoo ba ñuy faatu. Nga laa yuqdaa laa ji laay dàq la, kon ak dàq ñëw na ñu teg ci fa yamootoo, yamootoo di mu daarixu mu topp moo xam daa ànd ak faawu sababiyati faa gi wane sabab. Ko defee kon yamootoo day nekk mu daarix mu ne sabab an ji ñu nëbb ci lu war mu ne sabi asaf noonu. Su ko defee na waaw googu mooy faaxilam. Ak wa ya'lamu ànd ak muy xam moom Yàlla as-saabiriina way muñ ñi, moom dàq moo ko jiitu ndax da ko jiitu Alxuraan mooy wala maa ya'lamillaahu allaziina jaahadu minkum, te lammaa joojee lammaa ji josam day dàq la. Wa ya'lamu ànd ak muy xam jooju nag kon dafa topp dàq te topp waaw gi ay max naa maa moo tax ñu nasab ko mu nasabi nëbb an ci lu war, nëbb na xoo muy faaxilam mi ngi nasabu fataa nëbb xoo muy faaxilam as-saabiriina nekk ma foolum bee. Ak ci Alxuraan laa tatxaw bu leen bew fii ci moom fa yaxil la ba wàcc xaleykum ci seen kaw xadab yi sama mer. Nga ba tey laa jooju laayi nax yu la bu leen laa ji jógale bul lu ñu wax laayu nax yu ko defee tatxaw di mudaarix muñ jasam ak laayu nax yu mu jasame asaf noonu waaw gi di faaxilam ba jawaab ji ñëwee ne di yaxil la di mudaarixu ànd ak faa wa faaw sabab ya kon yaxil la boobu day nasab ci nëbb an ci lu war. Ko defee nag yaxil la mu ngi nasabu fataa xadab yi bi ci kanamam nag mooy faaxilam moom. Ak boo ko misaalee laata akul bu lekk as-samaka jën wa tashraba ànd ak ngay naan àll ba na soow. Waaw, laata akul bu lekk xam nga day mudaarix mu jasam ak laayu nax yo ba jawaab ji dikkee nag di mudaarix muy tashraba ba nopp mu ànd ak waawu mahiya. Waaw, su ko defee nag kon dañ koy nasab ci nëbb an ci lu war, tashraba mi ngi nasabu fataa nëbb an muy faaxilam àll ba na di mafoolum bi. Wal jawaasimu way jasam yi 18 fukk lañu juróom-ñett. Nee na yooyu jasam yi dañoo xaw a bari ñoom mat nañ 18. Wax yee ñoom nawxaani yaari xeet lañu. Jaasimun aji jasam li fi'lin ñeel fi'l waahidin bu di benn. Wa jaasimun ak aji jasam li fi'layni ñeel yaari fi'l. Ñoom daa am yoo xam ne ñoom benn fi'l rek lañuy jasam, am yoo xam ne yaari fi'l lañuy jasam. Fal awalu aji jëkk ja sabxatun juróom-ñaar la, maanaam kii jasam benn fi'l juróom-ñaar rek la moom taxu ko bari lool. Waxoo moom lam mooy lam lam siiw na ca. Naxu xawli taala lam yalid jurut moom Yàlla walam yulad te jureefu ko walam yakun te nekkut ahadun kenn ku fa an dib nawle laxoo ñeel Yàlla. Ngay wax lam arfu nafyin wa jasmin wa qalbin la, ko defee yalid ak yulad ak yakun ñooyemoo kenn ku ci nekk day fi'lu mudaari'u min jasam ak lam mu jasami sukkoon. Su ko defee yoola ñooyemoo kenn ku ci nekk day fi'lu mudaari'u min jasam ak lam mu jasami sukkoon. Su ko defee yoolat moom da nga ci boole ne fi'lu mudaari'u mabni lil maf'uul moom xam ne foo leen nëbb muy naay doon. Yalid nag moom daa nëbb foo rek muy faa'ilam. Yakun nag moom nëbbul dara daa nekk ci kànnaa ci bokkam ahadun jële mooy lu ci moom ku fa am ji xabar. Wa lamma ak lamma, lamma moom itam bokk na ci jasam benn fi'il dong. Ndax lamma yàq bi matalut moom nit La nga xam ne amarahu digal na ko ko. Lamma yaqdi sottalut maa la nga xam ne amarahu digal na ko ko. Lamma ba tey xarfu nafyin wa jasmin la. Su ko defee yàq di mu daal mu jasm ak lamma, su ko defee mu jasm nag araf ràgg ko, dafa ràggoon yaa moo tax. Bu la xool faa'ilam maa bi ko topp ma xoolin bi la. Wa alam ak alam, alam ba tey mooy lam rek nga dolli ci am sa bi laajte. Nga ne alam nashrah ndax ubbi wunu la ka ñeel la sadraka sa dënn, nga xam ne am sa laajte la. Nashrah di mu daal mu jasm ak lam mu jasm sukkoon mu dina nga xam ne muy faa'ilam. Wa alam ma ak alam ma, alam ma moom itam lam ma rek la woon, ñu yokk ci am sa bi laajte muy alam ma. Mel ne waykat boo xam ne xalaa xiini xaatabtu ci waxtu wa may weddanteeg almashiba bi jaaw ba xala siba ca ndaw ga. Waxul ci sama wax ne, waxul ci sama wax saa bopp ne alam ma asfu ndax du ma wuri. Xam nga wuri moom ci cosaan mooy lu asamaan su xiinoon ba yàgg mu wuri xiin wa dem, waaye da cee jublu ku nekkan ci réer bu ndaw ak waxambaane topp sa ndaw ba yàgg rek nga war caa génn ndax mag bi ñëw na. Monsieur bu tëmbir moom bi jaaw bi waa si aji jàjje la. Dafa wax ni man daal ma dem ba nga xam ne maa ngi di jaaw te teewul may jéem a def yëfi ndaw, yëfi ndaw yi daal. Moo tax ma naa saa bopp waaw man mu bi jaaw bi yëg saa bopp waruma jàjj nag te génn ci yëfi ndaw yi lu ci wuri. Waaye liñ jubloo misaal mi mooy alam ma asxu jooju la. Asxu dafa doon asxu ci fiilu mu daal moom ñu ko jasamee ak lamma nag mu jasam nag araf ràgg mu dina anaa muy faaxilam fekk lamma bi la dafa dolli am solo rek.